Xaar, voilà, te yow mën nga ma toppatoo. Merci beaucoup. Dugg na sama dara sëriwul, barke alxuraan. Am écran booy taal man comédien laa booy.
Aïcha Seyni, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen fay.
Ba yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Aïcha, gannaaw ba nga yàggee xeexal Ousmane Sonko, mu jarale nga dugg ci kaso ak yeneen ak yeneen, tey jii tey lan lañ mën a tey lan nga ñu mën a wax gannaaw bi nga xamante ne rek tey fi lañ la fekk?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, comme ni ma ko waxee woon sànq, parce que yombul woon ñun ñëpp ñu nekk ci gëm ko, rawatina di jaajëfal waa diaspora bi bu baax a baax. Chaque jour dama leen wax ne ñoom ñoo xam lan mooy combat bi. Diaspora bi naa ne boo leen bàyyiwul combat bi dañ ci am ndam. Te dama bokk ci waa diaspora bi, xëy na loolu moo tax su ma ñëwee peut-être man dinaa mën a seede ci ñoom, parce que xam naa li ñuy daj. Donc su ma ñëwee nekk ci terrain bi, xam réalité bi ak li ma bàyyi fële, donc man xam naa ne bu ñu góorgóorloo fii rek Sénégal mën na changer, incha Allah.
Moo tey boo doon def comparaison entre diaspora bi ak Sénégal tey, seen kóolute ak fidélité bi ñu am ci Ousmane Sonko tey, ñan ngay jox li nga xam ne mooy victoire bi?
Waaw, non, xam nga diaspora bi li ñu mën mooy wax ak yónnee. Am nañ nag électorat boo xam mën nañ fexe nit ñi voter Ousmane Sonko, mais ñu ne terrain bi dafa am benn ñoom mérite, ndax xam nga fii la ñuy rey, fii la ñuy tëj. Comme tey li nga gis booy ñu leen libéré, jàpp leen presque un an, presque 2 ans, am ñu def 2 ans, am ñu def ay 6 mois, 8 mois, ñu taxi xeer leen dem leen ngeen ñibbi yéen ñëpp. Mu nekk loo xam ne lu metti, ñi génn si fekk seen yaay gaañu ne seen ginnaaw, ñi génn fekk seen i doom gaañu ne, xam nga yu bëri daal yoo xamante ni depuis démb ba tey maa ngi fi. Di nga xam ni lii métti na ci xol, mais sant Yàlla la ci benn côté, parce que mënoon nga nekk ci biti bal ray la comme ni ñu rayee say morom. Donc boo nekkee ci biir da nga koy jàppee sant Yàlla, mais nekkul sant Yàlla bu ñuy bàyyi mu vain, mu nekk loo xam après dañuy toog ne sant Yàlla. Dañuy ñaan Yàlla lii bu ñu demee ba génn ci, ñi nga xam ñoo jàpp booy di leen dóor, di leen torturer, parce que man lu may wax dama koo gis. Di leen jàpp, fekk bu ñu ñëwee ci case, fekk nañ ma ci case bi, ñi seen bopp yi toj, ñi leen def yooyu ñu mën leen a sanctionner, parce que bu leen sanctionné wul keneen ku ñëwaat loolu day am. Ñun xam nga dañuy wax naan ay politiciens yi ay ordre la, mais ordre bu anormal nit waru ko exécuter. Te donc dañuy ñaan buñ génnee ci lii, ñooñu nga xam ñoo def yooyu ñu sanctionné leen. Gis nga dafa am wax yoo xam ne Sénégal dañ leen wax bul wax lii parce que justice bi nii am, dañ leen di wax ay nit leen comme ñun, dañ leen di wax li ñuy def teguñu ko fenn, te buñ paree bëgguñu raay raayal suñu ginnaaw ñu koy muñ. Man nag après lu ma ci fekk man am fine with it, ba dañ leen di wax li nga xam mooy dëgg, parce que ay nit leen comme ñun, doomu homme de tenue laa, ñu nekk ay homme de tenue, dañuy def lu leen neex pare daal di bëgg jël ordre bu illégal nga exécuté. Ousmane Sonko jox nañ ko ordre bu illégal, exécuté ko, moo tax mu taxaw fi mu taxaw tey ba tey Yàlla may ko li mu ko may. Am na ñeneen ñoon capitaine Touré mën nañ ci leen li ay juges yi nga xam ne ñoom ñoo jox ay ordre yu illégal exécuté wuñ ko, ñoom ñuy def leen neex ba pare dara du leen ci fekk. Après ñun bëri nañ bàyyi mu jàll, après Sénégal ñu masla masla fii ak ñu ngi continuer de masla, réew mi du baax. Ñun war a sanctionné, dañ leen di sanctionné, bu leen sanctionné keneen ki war a ñëw bis bu joxee ordre bu illégal kenn du ko def bu boobaa.
Alors xalaat nga lépp li nga xamante ne am na, parce que ñii déggee nañ ci ay kàddu Ousmane Sonko moo ne balaa maa génn képp koo xamante ne maa tax mu dugg kaso na génn ba noppi, loolu loo ciy wax?
Waaw, xam nga loolu moom dama ci sant Yàlla, parce que koo topp 2016 ba tey am na ñoo xam dañ naan bi may nekk ci live naan Sonko Sonko, ñu naan kii dafa yeb nit ñi, kan mooy Sonko, kooku daa am mbooloo nangam sangam. Man lii ma am tey dama ci sant Yàlla, parce que su ma toppoon après mu ven amul benn résultat ci la am lu ma naqari. Mais tey bu ñëwee bu mbooloo yëpp topp ko, kon gis nañ li ma gisoon man maanaam 5 ans ci ginnaaw, xaw ma 6 ans ci ginnaaw, ñoom gis nañ ko tey. Mais li nga xamante ni moo ci nekk mooy maanaam nit ki bu meloon ni Khalifa bu selfish, maanaam Khalifa dañ ko woo doo dem, mujjul dem, amul kooki Karim same thing. Mais moom bi ñu ko waxee doo dem, mu ne ah kon man mën a ma dem, mais Diomaye mën na dem, parce que kon nga xam ne moom nekkul personne moo ko intéressé, mais li ko intéressé mooy projet bi na yor Sénégal, te projet bi nag du nit quoi. Ñun comprendre nañ loolu, ñun waa diaspora bi, c'est-à-dire projet bi bu ñu ko joxoon n'importe qui mën na ko gérer, parce que lu ñu bind la teg ko trace, ay nit yu mat lu ñu doon topp ci. Donc ku mën ci taxaw ci kanam rek da ngay figuré wu noonu rek, mais mën na ko jàll. Donc dañ ci sant Yàlla ci loolu quoi.
Kon yéen nag li nga xam ne mooy plan B mu di Diomaye, yéen waxoo leen ci dara, vous êtes d'accord?
Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, te ñun dañoo bëgg Diomaye yor 5 ans.
Ne d'accorduñ ci.
Non, amul, c'est-à-dire manipulation. Gis nga journaliste yéen ñi di interrogé nii ak dana mën a toog ci plateau yi di mel ni bokku leen ci sénégalais yi. Yooyu peut-être dina am ay truc, ay questions yoo xamante ni non, mais day am foo xam bu toll da ngay jël position, parce que xam ngeen ni système bii baaxul, lu yor réew mi baaxul. Yéen ay nit ngeen quoi, ay nit ñu tëj leen fii ci defuñu dara. Xool noonu, xool noonu, xool noonu, am ngeen droit yooyu parce que ci réew mi ngeen bokk, di fay taxe, am nekk ay man nationalité américain la am maanaam, mais réew mi moo ma gën a ñor. Moo tax ma ñëw toog bàyyi sama doom 9 mois contrôle judiciaire, ma toog fii, sama doom gis ñu ma. Da ngay gis ay Sénégal yoo xam da ngay mel ni sant que ñi bëgguñu réew mi, ay nit yoo xam mën a am privilège yu nekk mën ko dund, dunduñu ko, ñëw ci réew mi na leen defar réew mi, ngeen mel ni ngeen doon ay Sénégal, Sénégal à part entière ngeen. Li lu doxul ci réew mi doxul. Ay politiciens ñoo ñu jàpp di ñu manipuler, di def leen neex ci suñu bakkan yi, ci suñu alal, ñu war ko kaas, ngeen war a taxaw. Bu nga américain boo demee fële CNN da ngay xam ne lii chaîne démocrate la, mais Fox da ngay xam lii républicain yi, parce que am nañ droit ñu féete ni fii lañ féete. Mais journaliste Sénégal da ngay mel ni yéen doon ay sénégalais.
Mais est-ce que journaliste yëpp ay patriote lañ, wala est-ce que journaliste yëpp yéen a bokk fi ngeen far?
Non, mais am nga droit far, mais da ngay gis ñoo xamante ni bu ñuy wax da ngay xam ñii li ñuy wax, c'est-à-dire maanaam dafa mel ni ñoom duñu ay sénégalais.
Dañ ko ragal quoi.
Waaw, dañ ko ragal quoi. Maanaam nit ki ñun waxuñu ñoom nañ ñu ànd ak ñun, mais ñii bu ñu def lu ñaaw, jàpp ay xale di dóor. Xoolal yéen booy yi nga gis ñuy génn fii, ay booy yi am 6 ans, booy yi am 6 ans, ay 14 ans, ñu jàpp leen tëj leen.
Ay 14 ans.
Mais ay nit ngeen, xam ngeen ni lii du yoon.
Mais 14 ans war nañ ko yóbbu 100 mètres.
Waaw, mais xam ngeen ni lii du yoon, donc ngeen dénoncé ko ni lii du yoon. Mais tey bi mu ñëwee bañ commencé leen gazé, commencé ngeen oh léegi accident ci ñun. Gis nga dëgg bi fii ak ñu ngi leen koy raayal, ñu ngi leen wax, jàkkaarloo yéen, wax leen li leen war a wax, wax ko nguur gi, wax ko suñu bopp, ku nekk jël sa part de responsable, réew mi du baax. Réew mi pour mu baax, ku nekk da ngay xam lii moo ci sa wàll nga taxawee noonu. Loolu mooy dëgg.
Tey ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ñu ngi jot a for ci yooyu beeg ñu ne léegi mu génn. Tey lan ngay wax ci loolu, ndax xam naa ne am na loo ci dégg?
Non, waaw, bu génn dañuy sant Yàlla rek. Ousmane Sonko moom, man li may wax rek, bu génnoon fii, man moom ñi ma xam te mu ñu jege ko, te ba ma waxee ne man Ousmane Sonko bu génnee fii te xale yi génnuñu, booy boo ma xam ne dee na politiquement. Fii bu mu fi génn fii ak xale yëpp génnuñu, parce que xale yëpp cause bi muy noo xeex mu noble moo tax ñu jàpp xale yi. Donc balaa moo génn fi na doomu jàmbur yëpp génn ci kaso ba pare. Te loolu moom ñi ma ko wax xam nañ ko, te ñu ngi koy seetaan, xam nañ wax naa leen loolu.
Loi d'amnistie bi, loo ciy wax?
Bon, laa dem ni si moom, xam nga yooyu moom.
Parce que ñu ne bu ko nangoo rek ñu ba lépp mu sedd.
Bon, loolu moom man moom moo koy des cëggal gu yom la. Maanaam sénégalais yi ku nekk amee sama point de vue, man moo ko d'accord, parce que yaa ngi dégg man la ñi fi def ñu jàpp booy tooti waruñu leen bàyyi ñu jàll.
Sa point de vue? D'accord.
Pourquoi may nangu am na si? Mais dafa am loo xamante ni moom moo yor décision yi, comme ni mu ko waxee ak instance parti. Man bokkuma Pastef, man sympathisant la, damaa gëm li mu woote, ma xam ne lii lu mën a defar réew mi la, ma topp ci. Boo ñëwee def naka sul noonu, ay nitam joxuñu ma, may ñu ma sama xaalis ci dem, sama temps, sama énergie jox amul ku ma ci ragal jàkkaarloo moom ci ndey mbil bi ma toogee moom dama ne ko li tax mënu ma jël carte moom parce que mooy damaa bëgg bis boo leen sa ñi nga àndal doko ne ma mel ni Sidy Lamine, ma jàkkaarloo leen doo leen nitu dara, wallaahi mu toog ma toog.
Loolu nga ko wax.
Sa nit da ngay am courage wax li nga bëgg.
Bi nga waxee loolu, lu mu la wax?
Non, am naa ci droit, dafay respecté bu fekkee démocratie lay woote. Am na xam na ni man li ma gëm laa ko wax, bëgguma jël carte membre parti parce que damay am far féete fenn, te man Sénégal laa bëgg a far, bëgguma far ci benn parti. Xëy na tey moo ne ci dëgg, mais bis bu ay nitam nekku ci dëgg ma wax leen ko, parce que yaakaaruma ci ñoom pour dara. Damaa gëm ni li ñuy woote mooy li baax ci réew mi, donc na leen doxal loolu.
Mu mel ne da nga bàyyi sa lépp ñëw Sénégal uniquement pour lii.
Waa askan non, amin bàyyiwuma sama lépp sax ba fa Sénégal mooy sama.
Xeex bi quoi.
Waaw, non, damay ñëw parce que damaa war a ñëw, parce que bi may ñëw nee na boo ñëwee dina la jàpp. Waaw, mais problème jàpp moom ñun jàpp fii gënu ma leen jàpp, dañ lay jàpp après dañ lay bàyyi. Xam nga li am solo mooy conscience bu tranquille, boo tëddee nelaw yoraloo kenn, li nga am yaa ko moom. C'est-à-dire saa yi buñ la jàppee ci ay tappale lan la la war a may. Boo yi ma jàppandoo loon ñëpp maa leen di wax ne leen jug julli, lekk bu ñëwee maa ngi séddale, balaa ñoo tëdd tëdd naa ci karo yi ba nelaw bu yàgg, ni leen booy lii du dara sans gêne wallahi, parce que bu dee luxe tàmm naa ko ba lan laay tëdd fi, amul benn problème, lii day jàll lu ndaw la, yàgg ma fa sax 10 jours ñu bàyyi ma ñibbi.
Sans gêne.
C'est-à-dire dafa am loo xamante ni da ngay wane lii jaral na ma. Boo ko mën a ñu nekk diaspora yëpp dañoo war a ñëw, parce que am na ñu war a nekk fa am, mais dafa am loo xamante ni buñ la ci menacé warul tax nga toog fi nga toog. Boo waree ñëw da ngay ñëw, parce que réew mi la ko jaral. Loo ci fekk nga xam ne fekk, ndax booy ñu fekk ni ay 3 ans ñu téye leen, 2 ans ñu téye leen, 8 mois, 6 mois, gënuñu.
Ñu ëpp xamatuñu sax yoon bi fu ñuy jaar.
Non, déggoo man la gënuñu leen, mais nag dañ leen man ñooñu sama fierté tey. Booy yi wallaahi ñooy sama héros. Man ku ma gis ci projet bi, man ok, awma problème ak nga bon nga am yenn high education yi, whatever you know, nga nekk ku kawee, awma ci benn problème. Mais man ñi may nawloo mooy ay ñoom Ndongo Diop, ay ñoom Boy Vito, ay ñoom boy yi nga xam ñoo maanaam ay xoslu maan lan, mais dañuy nekk bu ma leen fekkee ñuy jël ay mbuusu ndox ay place de l'Obélisque, man damay ñëw ànd ak ñoom di for ay mbuusu ndox, parce que man en fait awma lu ma defal Yàlla ba mun ma yóbbu fenn mu nekk fii.
Ndeysaan.
Ça dama leen a nawloo, te projet pour ñu mën a defar dafa ñu nawlante ci réew mi ñëpp la, kenn bañ a xeeb kenn. Donc man suñ ñëwee gis ma nawle leen, su ma demee ci kaw bu ñu naree manqué booy res ma leen ñii seen nawle.
Au même pied d'égalité.
Voilà, très bien, te loolu laa gëm. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok.
Ay ca kàddu yi am.